Xunjura xañur lii dafa neex. Lay lay la laay ñoo ko amu fit, ñoo am fit, ñoom xamuñu dara. Jànguñu tailleur ubbi seenu palaas ni ay tailleur lañu. Lay lay la laay métier ma doy na waar, doy nañu seetaan. Waa Sénégal ñëw leen ñu seetaan. Bundux ak Bandax jar na seetaan. Lay lay la laay.
Waa Xujo.
Waaw Xaja.
Ba noppalu nga bu baax rek.
Ii, noppaluku naa bu baax a baax. Xaja.
Ah, dangaa war a noppalu de, dallu nag bu baax a baax a baax.
Noppaluku naa bu baax a baax Xaja.
Waaw.
Maa ngi lay sant di la gërëm. Parce que bi ma ñëwee ci kër gi ba tey, gis naa ni nga may toppatoowee. Wax dëgg fa Yàlla, te loolu nit ku baax rek, ku oyof rek moo ko mën. Maa ngi la ciy sant bu baax di la ci gërëm.
Ah, man Xujo, li ma war rek laa def.
Dëgg la.
Parce que sama nijaay moom, wax dëgg fa Yàlla, ma duggee ci kër gi ba léegi, defuma lu ñaaw, waxuma ko.
Dëgg la.
Ni mu jàppee rakkam ji rek la ma jàppee. Kon man sama wareef mooy li ma def nii ma war koo def, def ko rek.
Dëgg la.
Loolu la kese. Waaw nag man nag su ma sañoon nga toog noppalu une semaine mbaa lu ko ëpp, nga daal di dallu, sa yaram mën a reposé wu. May togg di la jox di la yafal. Ah.
Dégg nga.
Ko defee nag xam nga nu may daal def. May daal di jug léegi, daal di yegg ci biir dem marché.
Dëgg la, dégg naa li nga wax lépp. Wax dëgg fa Yàlla, wax yërmande rek nga wax. War na nga ma ne carrément nag. Waaye nag dinaa la fay bor bi bu sooba Yàlla. Mais nag loolu nga wax nag tey jii, dama la ko ñaan rek dem marché boobu. Bàyyil ma ma dem marché ñëw togg añ bi tey.
Ay, xam nga lan laa bëgg. Bàyyi ma rek ma dem. Xanaa nga bëgg nit ñi ŋàbbu ma.
Loolu nit ñi la, loolu waxu nit ñi la ci mbedd mi. Lii entre man la ak yow la.
Ah.
Maa la ko ñaan rek, jox ma rek dépense bi ma dem marché ndugg ñëw taal añ bi tey.
Ah, ba noonu nga ko gisee. Mais xam nga nu ñuy def. Dañuy daal di jug dem, ma jox la dépense bi rek. Nga daal dem marché.
Moo gën nag. Defal noonu.
Ñu seetaan ñëw leen lay lay la laay lay lay la laay Bundux ak Bandax séeri xunjura xañur lii dafa neex.
Bundu Bundu Bundu. Ah waaye yow yaa ngi for bët di.
Ah waaye yow man kay xaw naa fa.
Ah yow mi kay waxuma la sonn, waaye fi mu toll nii moom koor gi moom saf na lool waaye.
Ah waaye man de koor gee ma xaw a jàppale fi mu toll.
Fi mu toll nii moom xam naa ne yaa ngi seetu waale woon.
Ah waaw, ceeb gi nag moom mënul ñàkk moom.
Yaa xam naa ni moo tax fi mu toll nii ngay for bët. Ah dëkk bi doy na waar de.
Ah moom kay ëpp na tool.
Ah waaw.
Wallaahi ëpp na tool kay.
Moom doy na waar lool.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Waa nijaay Bundu.
Waaw.
Ah soxna Nogay.
Ci loo ne yéen?
Soxna yaa ngi waay.
Fay fay ñu ngi sant bu baax.
Namm naa leen de.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ah ñoo la raw, ñoo la raw.
Yéen a ngi si jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Naka koor gi?
Waaye ñu ngi ci rek.
Koor gaa ngi nii rek.
Dëgg Yàlla daa
Ah
Koor gi daa xaw a saf nag.
metti nag.
ah, yéen ñi may leen ñu jàmm. Bu njëkk ba jigéen a daan ragal koor waaye du góor.
Ah déet, koor nag Adja Nogay moom kenn ñemewu ko.
De
Ah, man de waaru naa léegi moom.
Koor moom kenn ñemewu ko Adja Nogay.
Waaw waaw.
Yéen a ngi si jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla kay.
Namm naa leen nag.
Ah ñu ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm baax.
Xoolal sama toogaay moom yàggul.
Aha.
Sama jëkkër ji laa indi.
Laa ilaaha illallaah.
Déggal ma loolu waay.
Xoolal. Buy ma nag bugguma daraay coow.
Waaw. Jeex na.
Bu mu ëpp, bu mu mbakk te bu mu manqué tamit de.
Waaw.
Waa xaa boobu.
Baax na.
Yow ah yow nag.
Yow xam nga ne xam nañ mesure am
Waaw.
Ah, kon jeex na.
te yàgg nañ koo ñawal.
Waaw.
Kon jeex na.
Yow kay na sa xol mel ni wanagug mbott.
Te du loolu.
Waaw.
Yéen tailleur yi bu ñaw yi bari da ngeen di fëlax fëlaxi rek.
Waaw.
Ah xam nga ne ñun
Loolu laay daw de.
Yow nag kenn du la fëla fëlaxee.
mukk ci kaw àddina.
Ah, kon baax na.
Yow rek.
Xam ngeen ni may defante ak yéen.
Jeex na.
Laa ilaaha illallaah.
Bu bonee nag ah xam ngeen ma.
Waaw.
Yow xam nga ne mas ñu laa ñawal lu bon.
Yow wax dëgg Yàlla.
Ah, damay wax de.
Ah
Yéen tailleur yi moom da ngeen bëri jikko.
Dëgg dëgg.
Tailleur bu ñaw yi bëree patan pata pat loolu laay bañ.
ah ba ci ñun.
Ah déet, yow nag kenn du la patam patamee.
Teg leen ko ci yoon.
Yow moom dañ lay teg ci axe li gone yi naan teg ci axe.
Yow tolloo fu lay patam patamee. Laa ilaaha illallaah.
Ay waay, man sama tailleur yi waaye loo leen ñawul baaxul.
Waaw waaw, gis nga.
Maa ngi egg kër ga.
Waa baax na.
Ok
Waa jërëjëf waay.
Ba ci kanam
jërëjëf.
Ñu yendoo jàmm.
bu soobee Yàlla.
Alhamdulilah.
Incha allah.
Ah yow. Ah léegi wax dëgg yow ñëw boo ko bàyyi fii doo fi bàyyi njëgu wëñ.
Moom de xam nga ne tàmm na li moom bu ñëwee indim ñaw dafi bàyyi dërëm, waaye nag saa bu jël see ñaw yi moom day fay moom.
Waaye nag da ngay joxe njëgu wëñ.
Saa ah wax dëgg Yàlla ak populi nag la cay dem sax.
Waaw.
Ah waaw, baax na, nañ ko jéem a négocier rek.
Ah yaa koy négocier kay, waaye man fi mu toll nii yor ma leen lu ma mën a négocier.
Ah.
Ah waaw waaw. Danoo xëy see daal.
Ah baax na, xaaral ma ñëw dem ca moom jéem koo laaj lu ma kiiwee ci wëñ gi ba xam. Waaw.
Ah man de dama bëggoon dem ci Pape Tailleur rek.
Waaw.
Pape Tailleur Unité 15.
Pablo.
Pablo.
Ah, kooku moom.
Bu ma demee mu jox ñu ci.
Kooku moom dafa maag moom ñaan wuyu ma baal ma dem jël moo te ñëw.
Ah.
Maa ngi ñëw léegi.
Ah waaw, baax na, dawal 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 te ñëw, dawal dawal te ñëw.